Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et
Yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel, ñu ngi fii ci appel Seydina Limamou Laye Al Mahdi, borom woote bi ki nga xamante ni moom yaa masharal jinni wal insi inni rasulillahi alaykum, 144e appel. Ma taseeg sama xarit, nit ku baax, xale bu yaru, xale bu ñàkk simple, xale bu bëri feeling, Bébé Binta, maa ngi lay siyaar.
Delloo ziar ci jour bi, barke laay laay rek la ñuy topp. Waaw, barke laay rek, laay laay rek la ñuy topp tey. Te mu tey wàllum laay laay rek, laajte leen ma ci laay laay, ma wax leen ko. Boo leen ma laaj lu dul laay laay, duma leen si topp.
Waaw, la ñu laaj la ci laay laay, nga tontu ci laay laay.
Waaw.
Mais ba Seydina Limamou Laye, ñu gis ni gis nañ influenceuses yeeg influenceurs yëpp. Tey jii képp koo xamante ni xew la ci Sénégal, muy tijaan bi, murid bi, laayeen bi, xaadir bi, ñaseen bi, dañuy àndandoo ak ñoom événement yooyu nga xamante ni moo di événement religieux yi.
D'accord, dégguma li nga wax bu baax.
Ma ni gis nañu yéen influenceurs yi ak influenceuses yi, fu xew ci réew mi rek, muy tijaan, murid, xaadir, laayeen, dañuy gis ngeen def seen déplacement ak seen dérangement, ñëw ànd ak ñoom bés bi.
D'accord, waa léegi ñoom ñoo ñuy invité. Man ku ma invité dama lay ñëwal. Su nekkee am naa jot. Ku ma invité wul na duma la ñëwal. Te man du fépp laay dem ah.
Du fépp ngay dem.
Non, tey lépp sono woote moo tax ma ñëwal ko, te dafa nekk nit ku baax moo tax ma ñëwal ko. Ok.
Keroog Maam Ndiaye woote na nga dem.
Maam Ndiaye Savon kooku sama yaay la à part. Kooku fu ma woon dama koy wuy si.
Ok, mais critique yi bari bi nga defee Kazu Rajab ak Maam Ndiaye Savon.
Ok.
Ñu bari wax ci oto bi, nee nañ góor moo la ko jëndal, ñii nee nañ sax Fallou moo la ko jëndal. Ama dégg ñu ni ñii sax kii milliardaire bi lay jël la moo la ko jëndal. Gars yi ñu ngi wax lu nekk daal. Te nag tu mu ne du teew ñu netaal, te yaakaar naa yow yaa gën a nekk nit ko approprié pour jox leeral sénégalais yi.
D'accord.
Ngeen baal ñu rek, ngeen baal ñu rek.
Pour Pour oto bi maa ko jëndal sama bopp.
ñu leen invité.
Mais Bébé Binta, lan nga liggéey Mais amagoo fi lu toll noonu.
ak sama xaalis. Ok, yow mën nga wax loolu.
Yéen tamit yéen ngi sóoraale ay
Yow am nga fi lu fu toll noonu yow.
Mais man aw ma oto, aw ma vélo sax.
Oto bi maa ko jëndal sama bopp, maa ko jënd ak sama xaalis.
Dañoo woo suñuy nawle.
Oto bi def na ci man 4 mois.
Seet suñu.
Man la neex rek ma génnee ko pour riir riir rek laa bëggoon.
Mu gaaw.
May ñi ñu wax te wax nañ.
Yow dafa mel ni oto bi da nga ko doon annoncé, ndax avant ngay génne oto bi toogoon nga ci say direct wala ci direct sax Mame Ndiaye Savon ne waaj dugal na la oto bi, oto bee ci yoon bi ci conteneur bi. Kon tey boo ko dawalee war nañ mën a ne waajee ko jënd.
Yow moom du ma la tontu, yow waxal yow.
Waaw, mais parce que man foofu laa doon jëm si sax, parce que nee nañ waajee ko jënd.
Ngir yàlla.
Vraiment oto bi maa ko jëndal sama bopp, maa ko jënd ak sama xaalis, maa ko liggéey, maa ko ñafe, maa ko jëndal sama bopp.
Ngir yàlla.
Voilà, mi ngi noonu. Parce que man awma benn intérêt góor di ma jëndal oto, parce que góor ñi léegi dañ lay jox nga jox leen.
Rokki mi rokki.
Rokkim rokkaani. Donc tu préfères que nga téye sa bopp, dem jëndal sa bopp ak sa alal moo gën.
Fatou Laobé.
Ñi naan da nga ko loué nag, loo leen di wax?
Nee nañ dama ko luwee.
Waaw.
Oto bi de heure bu ñu xëy dinañ ko gis ci man. Xanaa loo luwee nag, xanaa di nga ko delloo.
Ko delloo, waaw, c'est vrai.
Ah, nañu waxante dëgg. Focus laa yore de, Ford Focus laa yore. Te chaque jour moom ngeen di gis.
Xale du ko yor.
Waaw, doo leen gis moom ma sa changé beneen oto vraiment. Peut-être tamit xanaa yàlla même ci diggante bi ma changé waat. En tout cas daal.
Sa digganteeg Fallou.
Fallou sama xarit la.
Mais yow tey bu leen neexee ngeen nekk en relation.
Waaw. Mais li dafa fort.
Yoff mi ci Cambérène leen li mënta ñàkk, ndax presse bi dafay ne te daanaka suñuy wax si micro bi mën na yàq seen interview, waaye ñu ngi tuub di jégalu. Xam naa ne temps bi moo tax suñ ko toppee rek kenn duñu kenn duñu wéyale.
Sa diggante
Fallou sama xarit
Daa bëri ñii ñibbi fu sori. Dama bëgg
Mais Bébé Binta, chaque jour yow ak Fallou, tey la suba sa copain, loolu mu leer.
ñu teeru tey jii si biir bis Ki nga xam ne moom moo woote Si biir woote Seydina Limamou Laye muy Libaas Libaas Diop.
Fallou sama xarit la, maa ko mosuñoo sekk relation. Sama xarit la, sama grand frère la. Sama grand frère. Nit ku baax la, amul benn problème vraiment.
Dama bëgg nga Libaas.
Mais noonu foofu la yem.
Fallou sa xarit la. Ba tey si Kazu Rajab Mame Ndiaye Savon bi, ñu gis si ñu bëri di la critiquer ci côté habillement. Ñenn ñi naan Bébé Binta xamul yére fu mu koy sol, fu muy demee. Ñii ne muy mel ne ku de réception. Lan ngay wax ñooñu?
Waaw, dama bëgg
Lu ma sol maa tay, maa ko moom. Lu ma sol rek maa ko moom.
Waaw, tey nag Dama bëgg ngeen ngeen siyaare ko.
Maa tay. Lu ma neex laay sol, maa tay.
Ok, mais naka ngay dundee commentaire yu négatif yi? Parce que li nga sol bi nga demee ci Mame Ndiaye, nit ñi ngi naan dafa yaraax, ñi ngi naan Bébé Binta biir bi dafa rëy.
Nee na Libaas. Libaas yeggal na Siyaare ñi.
genre mel noonu, yooyu yëpp ñu ngi ciy wax.
Ah, loolu la ñu wax.
Waaw.
Gisuma ko, bàyyi ma ko xel sax.
Nuyul ñi.
Libaas nag nee na Bés bi tey.
Bàyyi ma ko xel de parce que gisuma ko.
Merci beaucoup.
Waaw.
De rien.
Libaas nee na bés bi ren moom murid la ko.
Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et